Ñu baax, am nañu bon, kër gi neex naay. Maa ngi woo dara, da ngay lekk ba suur di naan ba màndee. Salaamaaleykum.
Eh, arrête, dafa tàng.
Ah.
Dafa tàng.
Soxor nga dem na.
Yow sama kanam da nga cee gis ñàkk fayda.
Mosuma xaa gis.
Boo génn xaalisam programme defal juyam dugal ko si frigo bi nga génne ko naan.
Si.
Yow lan nga ma yabee?
Koor gi, koor gi la, koor gi, koor gaa tàngoor, koor gi moo tàngoor. Sama fàmm yii côté yii nii burux burux yii ñoo doon métti, moo tax man xaw ma nan laay def. Koor gi jàpp ma daan naan fii bi te dama feebar.
Daana doo fi ndogoo, jugal.
Bi.
Xam nga kër boos nga ñëw.
Nang.
Abal ma sama kër. Abal ma sama kër eh.
Nang.
Abal ma sama kër.
Ndànk ndànk, def ma ndànk, def ma ndànk, def ma ndànk laa wax, def ma ndànk soxor. Lii kenn du ko def doomu aadama, lii kenn du ko def doomu aadama laa.
Acca, dégage.
Am na yoo xamante
Dégage, acca.
Lii kenn du ko def doomu aadama.
Génn.
Am na yoo xam
Génn.
Nit da nga koy wax, yaa may xoj, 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 dama ndànk.
Ma lay rey.
Dama ndànk, dama asma, dama asma.
Xamoo kër boos nga ñëw.
Bilaay dama asma laa wax.
Dégage, génn. Naa la rey.
Laa ilaa i soxor na, iñaan na, iññate na, waaye Yàlla baax na. Ne ko dem naay, ne ko dem na, ne ko dem naay.
Dama ko yow. Dama ko eh.
Ne ko dem naay, ne ko dem na.
Waaw, ah, sa papa fan yii rek, fan yii rek déggante nañ. Boss de ngi comme d'habitude rek, musul change. Waa baax na. Ah, ñu ngi noonu rek.
Xaw ma da ngay wax téléphone, xaw ma looy def. Newoon naa sa nijaay naa ko fi génn.
Waa d'accord, après dinaa la rappeler, dinaa la rappeler, dégg nga. Yow Racky, lan la?
Li mu doon xam nga ko.
Racky, mënoo maa may jàmm ci kër gi. Yow lan la? Kër goo xamante ne mënu ma fi am jàmm, mënu ma fi am salaam. Ñëw ci kër gi mujjee fee ñëw bëgg fee sonnalaate, mënu fi nekk de. Da ngay régler, mënoo régler, ngir ci kër gi ci bitti.
Génn?
Waaw.
Comme que génn naa si nijaay, yow yaa ci des.
Sama nijaay loolu deuxième la, waaye maa yow ci kër gi non non du yomb.
Kon dina neex.
Sikk ngay jaay, yow sikkoo de. Yow sikkoo, da ngay sikk sikkuloo. Mën nga bëgg a yàpp, loolu du fi amee. Yàpp nga bëgg a def ak man.
Eh, yéen ñaar, lan mooy seen problème? Xanaa boo leen ni mën a xuloo di xiiroo di ŋaaya ba weeru koor ñëw, ngeen mën a bàyyi lépp lu ngeen def, juboo nekk benn. En fait, ana Iba sax?
Loolu.
Iba.
Oui.
Kenn du ma yab ma.
Waaw. Yow la sol nii lan la?
Demi fexeel.
Yow xanaa xamoo fii kër boos la? Eh, sa tànk bi sama tànk bi. Yow xanaa da ngaa dof?
Dof ma jinne jàpp ma.
En fait man nekkuma fi di joxel kenn ñaari dépense. Dégg nga li ma la wax? Fii da ngay woor.
Woor.
Munoo ko nga dem sa yoon. Foofu laa yam ak yow nag.
Ah, waxagoo li nga bëgg.
Te yéen laay waxal.
Kii xale la.
Sama nijaay ngi ñëw ci kër gi la war a wooree, te da ngeen ko may jàmm nag. Foofu laa yam ak yéen. Eh.
Yaa ngi muy proposé woor rek, jàmm du fi am parce que sama asma bi bëggul woor.
Eh, dégage nga simi ci sa solin gu bon gi, yow laa waxal.
Xamuloo sa nijaay Boobu di mel ni mbaam xuux buñ tuubal.
jugal.
Yow de waroo xas kenn.
Kuy dundee njool mi kay bu gisee ganaar la def ko foqale, Yàlla bu mu ñëwaat.
Ñëw jëlal boobu. Yow nijaay, nijaay, li nga def keroog rafetlu wu ma ko dara. Li nga def démb rafetlu wu ma ko. Waroo xëy jël sama nijaay di ko génnee kër gi, ndax bu dul dara nga seet sax ci maag moom lu ñu bokk ak lu mu mënti def, ngay déglu ñoo xamante ne nii amuñ benn importance ci kër gi. Li nga def moom rafetul. Fexeel nag noo ko indiwaatee ci kër gi.
Eh, man duma wax ngay wax. Fii kër boos la, lu ma bëgg moo fi am. Nga nangu ko wala nga bañ ko nangu. Sa nijaay tamit bu fi ñëwaatee day régler, munu ko mu génn. Du yow yaa may wax li may def ak lu ma du def.
Ok.
D'accord.
Papa mi fan la nekk? Sànq bi léegi maa ngi taxaw toog di ko xaar, mënuma fexe ba mu ñëw. Xaama ko ba xam si lan la nekk. Xanaa ñeme ma Tey la fii de. Allo papa, si loo nekk? Sànq ba léegi maa ngi lay xaar. Ndogu bi pare na? Waaw, maa ngi lay xaar kon si kanam. Yu entré. Waa kii du sama xarit bi yow.
Moo ma ko de.
Déggal li. Ay waay.
Ki jar.
Li laa na moon si yow nag.
Ay waxal waay.
Ah, tey moom macha Allah yaa def nii.
Bilaay maa def nii.
Ah, sa san sa baax na.
Ba ma lay seet si kay jaral nga ma sama dugg bool di ñëw ba.
Déggal li.
Jàpp lu saxaar si Barki Rasulullah jox nga ma nii lay mel xam ne tegoon ndogu rek ñi ñëwal la ginnaaw.
Man yow laay wër. Déggal loolu.
Parce que yaay xale teg temps. Du la temps ran la temps tegu si temps ne doo wàcc temps.
Déggal li.
Xanaa ay wax day bàyyi bàyyi.
Ndax kontaan naa si yow. Su ma la gisee rek sama xol neex. Ndax yaa may bëgg. Sama l'occasion sax ndax am na sama benn papa boo xam ne daf ma war a seet si. Ndax ngeen xamante waale sax. Xam nga yow sama xaritu xol nga te man maa la bëgg.
Waaw.
Déggal loolu. Sourire bay may rek.
Bi président Amérique bi rek daf ma ciy fay 500 milliards pour ma may ko koy.
Dégg ba pare xoolal ndogu jotagul, baal ma ko rek dégg ba ma dog ba pare. Oui, xam naa mooy ñëw noonu sax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Boss.
Papa. Lu xew sama kër gi mbaa jaamu? Kër bi lan la papa? Jàll sil, xaar naa la ba sonn. Fan nga nekkoon?
Waaye gis nga de nekk circulation bi ci yoon gi rek.
Am teel bi dafay bëri heure bi.
Maa kiiwu ma rek.
Non non.
Ci loo nekk namm naa la de.
Dog jot na sax xam naa.
Jot na kay.
Xaaral ma defaral.
Mu toog bu baax. Ok. Jox ko.
Sama xarit bii ak a baax. Xaaral ma defaral leen ngeen ndog.
Pape tàndarma moom xanaa Égypte la jógee.
Yow.
Comme que ñoom rek xam ko.
Mu defaral la Vitale.
Vitale rek ak vitamine duma ko rate fenn.
Mbaadu.
Mu ne bu la neexee mën ngaa dajale yëpp jël sànni.
Nene ma.
Comme que Vitale baa ngi fi rek. Baax na, bu la neexee mën ngaa sànni lépp.
Déggal loolu. Yow ak a bëgg lu baax.
Yii Koo xam nag.
Vitale rek.
Boo gisee mënumaa âgé ba léegi Vitale la.
Nga ne ma.
Dama koy naan di gën a nekk xale.
Déggal loolu.
Kii amul morom.
Kon de dama lay defaral chaque jour.
Yow bay de waaye gis nga ba mu dugg see tak ba jàkkaarloog nag bi nii di traversé.
Nga ne ma. Papa du bay ma defaral la.
Laa ne mbir ma.
Baa ma defaral ko mu naan moom man maa koy defar.
Gis nga di ak a baax.
Billaay dafa baax.
Bëgg ma, yërëm ma. Macha Allah lu nekk la may defaral. Aw ma fayam daal man. Ah papa.
Moo tax naan anticonstitutionnellement. Maanaam daal jabar du jox cër jëkkër ji. Jëkkër ji kon lu mu ko defal rek. Am na lan ca war a yokkaat.
Kii de moom kenn la. Am papa. Loo wax?
Non, macha Allah Vitale rek. Ñu xale yi naan ko Vitale rek ci xale.
Mbaadu.
Sama li ma ci neex nag meew bi du niin.
Non non.
Xale mën na kaa jëfandikoo, mag mën na kaa jëfandikoo.
Gis nga.
Jox ko jox ko jox ko mu kii.
Waaw lii moom waaw affaire yi noonu ko defaree nii waaw tamit waaw.
Sama xarit bii.
Ay lu Yàlla mu du sàq.
Dama jommi.
Xale dañ naan lii Junneekaay.
Mbaa jàmm, papa?
Circulation bi rek.
Ah. Dangay yàgg si yoon bi.
Circulation bi la kay.
Waa am na rees ak jàmm nag ndax yaa ko fi bàyyi. Incha.
Gis nga Vitale bi ba prix en gros laa ci jënd.
Nga ne ma.
Ci jëndul ndaw de. Magasin Vitale laa yor.
Nga ne ma.
Ma la ko waxee loo gëm.
Te usine bi rek balaa nga kaa jot usine bi kay defar. 300 kilomètres carrés de profondeur doo gis weñ.
Déggal loolu.
Set na sell na waaye.
Waaye léegi-léeg bu rees ak jàmm balaa seen meew yi di sedd. Papa. Namoon naa la de.
Maa la raw. Barke Yàlla maa la raw. Gisee rek sama xol sedd.
Déggal li.
Wallaahi. Déggal déggal reetaan bi rek.
Sourire bu neex.
Waaw.
Vitale, Vitale ku koy naan doo nii rek nga mën a mel.
Gis nga.
Képp kuy naan Vitale doo ñaaw.
Noonu la demee nag, yaa ma gën a xam.
Vitale ku koy naan doo ñaaw de.
Déggal loolu.
Day defal ma sa kanam gi maanaam daal.
Nga ne ma.
Waaw, day jox teint bu rafet. May la kàttan.
Waa, ndogul ba suur ba pare, ndogul ba suur.
Non, da nga fi indi li ma bëgg rek.
Déggal loolu.
Faa ma wax.
Kon baax na.
Li ma gis faa ma wax. Parce que Vitale dafa am lu ma defal.
Déggal loolu. Man yow laay wër.
Faa ma wax. Man depuis 5 heures du matin yow laa wër.
Déggal loolu. Ah, sama xol bi sedd na. Yaayu ndogu keppe. Ndogu bu baax fii sa kër la. Papa nag, Vitale bi neex na trop. Mais nag am na lu ko dàq. Ndax bu ma sañoon déwén incha Allah sa kër la may fekk, ma daaguwaale ak sama Vitale bi di la si defaral yu baax. Ñaanoo Yàlla xanaa nag ma nekk sama kër gi nag nga ma fi fekk si chaque jour nag ak ñi si biti chaque jour ñuy wax. Macha Allah, li nga may defal ñëpp xam nañ ko. Mais lu gën mooy nga def alxayri, ma toog si digg lal bi, samay xarit wër ma, ma muuroo kaala bu weex. Musuwaar. Papa, lan la, da nga tàng?
Ah, garaaw, bàyyi ko.
Wala li ma lay wax daf la neexul?
Baax na, baax na, non, toogal, toogal.
Lan la?
Toogal, non, dara, dara, dara. Dara, après.
Krépin, yaa ngi ndogu. Ndogu bu baax de, fii sa kër la. Papa, léegi loo si xalaat si li ma la wax?
Ah waaw, après dinañ ci waxtaan. Après dinañ ci waxtaan bu baax. Après dinañ ci waxtaan. Après dinañ ci waxtaan bu baax.
Kon baax na.
Baax na, maa ngi ñëw dem, mën naa yóbbaale ci tuuti lool.
Yow fi mu nekk.
Tegal. Bii moom moo ciy ban.
Man mu yóbbaale li rek ba mu daal. Mu yóbbaale li.
Tegal. May expliquer, tegal.
Waa man muy bëgg jom la la.
Ba beneen yoon, Vitale du ma ko bokk ak dara.
Defal lu la neex.
Ba beneen yoon, ba beneen yoon.
Papa.
Foo xamee nattu bi?
Lan la mbaa ba jaamu?
Ah, yóbbu na Vitale bi, yow tamit xam nga ne.
Ah papa nag, yow tamit nag.
Naa la sax bagage boo mu nee jëlal nga sànni, man Vitale bi rek baax na nga bàyyi.
Papa nag, Vitale bàyyi si kër gi fees fi dell nag, yow tamit loolu moom du problème.
Ah dégg, yow tamit nag xam nga ne Vitale aw ma ci sago, nii laa ci mel ah.
Papa daal.
Waroo ko woon a bàyyi mu yóbbu Vitale bi de.
Papa nag, yow tamit nag bàyyi sa yi ngay def nag.
Boo bëggee njuboo.
Waxal.
Dugal ci biir rek compal ma tuuti Vitale.
Bul wax dara, loolu duñu boole.
Parce que la ma jotoon a yor kër ga daa jeex.
Dama la siy wayalal soow jox la nga yóbbaale. Xanaa looloo gën a neex.
Jeex na tàkk, defaral ma ci demal.
Kon jeex na.